Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursalin, sayyidina wa habibina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam, di leen wax seen chaîne Secret Zahir ak Baatin ñëwaat na tey indi leen beneen vidéo bu bees. Tey nag vidéo buñ leen indil mi ngi dox ci képp koo xamante ni dafa nekk ci ay tolof tolof, mu am ay problème bëgg cee génn ak problème bu mu munti doon. Lii secret bi yéen leen ko indil, te bu soobee Yàlla képp ku ko defee comme niñ leen ko waxee, incha allahu rabbi, li ngeen ci gis ngëneel bu baax a baax a baax a baax, incha allah. Balaa boobu ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné chaîne bi, aimé vidéo bi te di ko partager ndax mu gën a yaatu. Ndax abonné boobu noonu ngeen di abonné, di aimé vidéo yi te di ko partager, moo ñuy wane ni que yéen ñuy bàyyi xel. Loolu tamit mooy tax tamit vidéo bu ñu dugal rek ngeen mën koo gis. Comme ni leen ko waxee, képp koo xamante ni dafa nekk ci ay problème bëgg cee génn, borom bi jàppale la ci incha allahu rabbi. Tey secret bii nii yow lañ ko indil. Nooy def? Dangay jàpp ba sell, julli ñeenti ràkk. Heure boo ko def baax na, heure boo ko def baax na. Dangay jàpp ba sell, julli ñeenti ràkk. Ñeenti ràkk ngay julli. Ràkk bu njëkk bi dangay jàng fatiha, nga teg ci alam nashrah 15 fois, 15 moom nga ciy teg. Alam nashrah mooy alam nashrah laka sadraka wa wadaana anka wisraka allazi anqada zahrak wa rafa'na laka zikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa iza faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Nga jàng ko 15 fois. Deuxième rakka bi nga jàng fatiha, nga def 16 alam nashrah, mooy 16. Ñetteelu rakka bi nga def fatiha plus 17 alam nashrah, mooy 17. Ñeenteelu rakka bi nga def fatiha ak 18 alam nashrah, mooy 18. Kon premier rakka bi dangay am fatiha ak 15 alam nashrah. Deuxième rakka bi nga am fatiha ak 16 alam nashrah. Troisième rakka bi nga def fatiha ak 17 alam nashrah. Quatrième rakka bi nga am fatiha ak 18 alam nashrah. Léegi boo xoolee 15 alam nashrah plus 16 plus 17 plus 18, loolu moo lay jox 66. 66 mooy jàpp turu Yàlla biñ naan Allahu. Léegi boo defee ñeenti ràkka yooyu noonu ba pare ba sëlmal, léegi dangay jàngat alam nashrah, mais doo, c'est-à-dire boo sëlmalee rek dangay sëlmal rek commencé jàng alam nashrah, waaye doo ci boole fatiha. Dangay sëlmal rek jàng alam nashrah laka sadrak ba fu saar bi yem, nga jàng ko 92 fois. 92 fois nga koy jàng. 92 mooy jàpp turu Muhammad, mooy jàpp turu Muhammad. Kon fee naafile bi julli ràkka bi day jàpp turu Allahu, ba pare nga jàng alam nashrah 92 fois mu jàpp turu Muhammad. Boo pare nga ñaan sa soxla ñetti yoon, nga ñaan sa soxla ñetti yoon, c'est-à-dire ñaan bi nga ñaan danga koy baamu, danga koy baamu ba mu mat ñetti yoon. Boo pare nga teg ci ñetti salaatu ala nabi. Salaatu ala nabi mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, wala salaat boo mën rek nga jàng ko ñetti yoon. Lii képp ku ko def incha allahu rabbi, ku ko defee nii ñu la waxee, di nga ci gis njëriñ bu baax a baax a baax a baax. Problème bu mu munti doon dina réglé wu incha allahu rabbi.
Waaw, Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm. Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm, jégal ñu suñuy bàkkaar, tëjil ñu buntu wërsëg yi, mu aar ñu, suturaal ñu fii ci àdduna, suturaal ñu fële ci àllaaxira, yokk xewal yi fii ci àdduna, yokkal ñu xewal yi fële ci àllaaxira, incha Allahu rabbi. Kon tey seen chaîne Secret Zahir ak Baatin loolu la leen indiloon, di leen dig daje ba beneen yoon ci beneen vidéo, incha Allah. Jërë ngeen jëf.